Jërë ngeen jëfati mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi bàyyi xel seen chaîne bu mag bii di Lépp Fépp TV. Allo artiste, tey nag ñu ngi ànd ak Modou Faramareen. Modou, ana li gën a fës li nga xamante ni moom mooy actualité yi?
Waaw, DJ Omzo, maa ngi lay siyaare di la jox sa wàccuwaay, di wax ne li gën a fës ci information yi tey mooy benn accident boo xamante ne ni dafa soxal réew mii di Sénégal. Sunu benn artiste boo xamante ne ni artiste international la, muy Wally Ballago Seck, le centre du peuple. Ginnaaw samedi defoon na concert fële ca bitim réew. Ba mu ko defee ba pare nag bay ñibbi ci hôtelam, dafa am benn oto boo xamante ne ni moo topp ci ginnaawam. Finalement oto boobu noonu moo ko mbëkk, mu daal def accident. Am na ñoo xamante ne nii nag jotoon na noo nekk ci biir oto bi. Ñooñu jot nañ ci ay information ñu ne am nañ ay gaañu gaañu, waaye waykat bu mag bi nga xamante ne ni mooy Wally Ballago Seck, kooku li ñu wax mooy amut, moom amut ay gaañu gaañu. Waaye tamit li ñu ci xaw a jaaxal mooy soxnaam, soxna Aïdara, quitté na fi démb dem foofa nga xamante ne nii mooy bitim réew ngir mën a xool borom këram ci yan situation la nekk. Kon daal loolu daal moom lañ fi jàpp ne ci wàllam information.
Ndax est-ce que nekkuñu di nëbbu nit ñi ngir Wally am ay blessés yu gën a garaaw, ndax li tax mu jël vol dem moom ay soxna Aïdara pour dem seeti borom këram?
Waaw, loolu tamit sunu xel mu ngi koy njort, ndax comme que jóge na fii nii ba dem foofu noonu rek, kon mën naa noo jàpp ne Wally Ballago Seck am na ay gaañu gaañu. Waaye tamit xam naa mën naa am dañuy dalal xelum Faramareen yi ñu bañ a jaaxleeg yooyu, waaye ñun daal liñ jàpp mooy ak liñ ñu wax ak liñ jot ci ay information mooy moom amul benn gaañu gaañu. Am na ñu newoon ca oto ba nag gaa am nan ay blessé, am ay gaañu gaañu.
D'accord, ñu ngi nemmeeku ci ay rumeur ñu ni Wally pourquoi pas muy tëgg ci jouru Tamxarit bi ak itam dem di bitim réew di fa amal tournée nationale.
Non, loolu du suur Tamxarit, loolu le 6 la woon, le 6 samedi.
Le 6 samedi, mais pour tournée bi muy amal nii jamono ji.
Waaw.
Tournée bi muy amal pour waajal le 6, le 13.
Waaw.
Waaw, est-ce que tamit du tax ci wàllu Tamxarit beeg yooyu ci programme yi?
Waaw, xam nga artistes yi nag moom buñ xasee fixé seen date moom contrat la, parce que tubaab yi moom buñ xasee ba signé seen contrat moom lu rëy moo koy niilal. Ndaxte boo seetloo date yu bëri la, war na faa jouer le 13 ak le 14.
Le 13, le 14.
Ak le 20 bee di ñëw ak le premier bële di ñëw, loolu lépp ca bitim réew la.
Bitim réew, Maroc.
Waaw, Maroc, waaw. Ak Brésil ak Allemagne.
Ak Allemagne.
Waaw, mais loolu daal lañ fi jàppagun ci ay information.
Information, merci beaucoup. Dinañ ko toppaat ci yeneen information ñu ci amaat, incha allah. Modou Faramareen dina ñëw pour leeralal leen ko.
Incha allahu rabbi.
D'accord, merci beaucoup.
Jërëjëfati.
Jërëjëf Modou, ñu ngi koy gërëm bu baax. Mbokki téléspectateurs yi, gërëm nañu leen bu baax baax ci seen jotaay bi nga xamante ni moom mooy Allo Artiste, xool li nga xamante ni suñu ay artistes ñu ngi koy nekkee.